Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee na wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Taal na fi faydu, diw taal na fi faydu, yëpp fay na. Ma ne ko bii du fay. Wax ko ca lam mën a dégg. Ma ne ko parce que yaa ngi may ñaanal te xam nga fa nga jaar ba sa bos fay, da nga fexe ba ma moytu boobu. Mais xam nga lu tax du fay? Ah, man wakiilu daad moo ma teg loxo te feeg fi tër ñiku wu ma du teggi loxoom te du ma fi tër ñiku, kon loxo baa ngi ci sama kaw te day kole. Je deviens sa main, je deviens sa main. Xam nga dañuy wax ne bant yàgg ci géej du ko tax a do jësit. Hé, bi bant de moom bu yàggee ci géej do jësit. Te maa ngi bëgg a yàgg nag. Maa ngi fàttaliku bés bi nga bindulooyee Lamine Ndiaye, mu bind ba pare nga yónnee oolu ma, ma yéeg ci kaw, ma ñëw toog ci suuf. Maa ngi naan lu ma baaba di ooyee, boo bëree looy lëjal, bu la kilifa ooyee doo nelaw. Ma ñëw ne groupe toog. Eh baaba, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk fii, su ma leen ooyee rek dootuñ nelaw. Xam nga kan laay doon foofa? Maay baaba ci ñoom, duñ nelaw parce que xam nañ ne bu dëngee ma réglé. Mu ñëw toog, mu tëdd ne tekk ba mu yàgg, mu jóg toog ne maslaawuma ci, mayuma la ko, ijaaza la ma yaakaar ne yelloo nga ko, ma jox la ko nag ma wan natiija ci loolu. Ma téye lijaasa bi 2 ans. Jabar ji ma bokkat benn lal xamu ko, mag ji ma bokkat ndey baay xamu ko, ñoom Baay Jóob ñi may ànd ak guddi bëccëg xamuñ ko. Guddi ma ànd ak Baay Jóob ñu naan ataaya di tëri, fekk ko moom muy doxantu. Ku war a garder du nelaw. Ñu taseeg moom ci mbedd mii. Mu ne ma kuy ut permis ba am ko dawal a tax. Lu tax sooboo nit tarbiya ko? Ma sëgg, mu ne ma suba danaa wax as ci bu mu jox la 500 kurus, nit ñi di ñëw di jëlee ci yow tariqa, di sooboo ci yow, di yegg ci Yàlla. Ma toog ay fan, sóobuma kenn, waxuma kenn. Gis nga gars yi, buñ la xoolee xool xemem la ñëwoo, ñu gësam la. Fekk am na samay nawle yu toog laaj ma benn laaj yi diine, ma tontu. Bi ma tontoo, ñu ne ma sa xel mu rëy mi soo tarbiya woon. Ma ne bu jotee am ay fekk boobu ñoom dañoo xàmmeewut xal rek. Ñoom boobu dañoo xàmmeewut xal parce que boobu baaba pare na ci man. Fiñ toog di wax régler problème bi, daanee guñ, juróomi nit ñëw ak lettre boo bind muy sharaf ñeel ma. Sóob naa ñi toggal, bu ñoree maa ngi dem Dakar, bu ma ñëwee seet ndax ñor na. Keroog bi baaba xëyee ci fajar gi wàcc, maa ngi tiit parce que ñoraguñ, te baaba def ne ma su ma ñëwee suñ ñoree. Ma ñëw toog ci kaaw bi ci buntu kër Seyda Khady Fati, ñu am fanaaw. Ma naan naa yóbbu ci baaba mu réglé. Ma ne déet, kon ñorul di ma réglé. Mu tax baaba Aziz mii su amaan ñu am fanaaw ci loxoom, daf leen di màng indi kër Seyda Khady Fati. Damay wax xale yi yóbbu leen ko ba ci ëtti baayam ba, parce que baayam amul chance yi téye ci Cheikh Ibrahima Niass, mais mu am meññet bu téye ci Cheikh Ibrahim, am ñu mëq ci ban bi ci solee ji ko ca ëttam ba, yóbbu leen, ñu yóbbu ñu réglé. Moustapha Sow am kersa, nit ñi am fanaaw di dugg di ko fekk kër Seyda Khady Fati ci digg bayal bi muy réglé, mu yenu di yóbbu sama kër, ne sëriñ bi ñii am nañ fanaaw. Ma ne dama réglé. Mu ne xol xaaral ma réglé leen fii. Ma ne ko demal ñibbi. Bu demee ñibbi rek ma yónnee leen ñu dem fekk ko kër Seyda Khady mu wàccee leen. Progressivement dañuy yëg responsabilité bi, dañuy continuer. Baaba am na ñoo xam ne bureau la ñuy liggéey, am na ñoo xam ne ña ngi ca banque ya, am na ñoo xam ne ña ngi ca ku nekk ak fa ngay xëy. Man ci baaba laay xëy, mais ci appartement bi tudd Cheikh Mouhamadul Amin, foofu laay signé, mais fa lañ may signé lee. Moo tax nit ñi dañ may yërëm ne pourquoi du may noppalu, te musuma laa gis nga noppalu, te sa baay ne na musta jàmbat coono, musta jàmbat coono, musuma laa dégg nga jàmbat coono. Waaw, man nu may jàmbatee coono? Pourquoi ñu di ma jàmbatal coono? Bàyyi na woon feebaram bi ko gaar, faj ko dafa xaraam, bu ko ci kenn may garab. Ne ma nit sama feebar faj ko dafa xaraam, te bu ma ci kenn may garab, bu ma kenn yërëmati ci dara. Xam nga lu tax? Dafa am bés boo xam ne bu yegsee ma dee, te li ma fi bàyyi ci ay jeexital, loolu rek lañ may tuddal, loolu rek lañ may tuddal. Waaw, su ma yaafu see noppal jëmm ji, bu ma dee du bëri, te dafa war a bëri nag. Baaba ñun ziyaare bi ñu ngi koy taqalee gàmmu gi, mais en quelque sorte ragal rek la kat. Dañuy jàpp bés boo xam ne sa daayira yi ku nekk fii lay gaare kaaram, li ñuy ndékkeeg li ñuy añeeg li ñuy reeree ñoo koy andi. Su ziyaare bi ñëwee kenn du jàpp ne dañoo làqatu ci gàmmu, mais nag yërmande la, parce que gone gi liggéeyu te bëggut a tardé gàmmo, te bëggut a tardé sa ziyaara, il faut ñu wutal ko pexem benn paas. Loolu moo tax ñu bootal ko ko. Mais boot boot doom bu feree rek wàcc gannaaw ak yaayam, doom bu feree rek wàcc gannaaw ak yaayam. Bés dana ñëw, noonu lañ koy doxalee. Baaba wax nañ la ko léegi, Babacar Sène mii ci sa meññeet la, mu ci digg ceddo gi naan sàngara la ñuy tiitaroo ak Yàlla tawal ak bu ko fi tawee. Ñoom fa lañ toog, moom ak ay moromam, fa la ñuy defee taxaddi. Ñooñu nit dee ñoo indi daam saani, ñoom ñu lal seen kaamil dagg di commencé di jàng. Xërëmkat bu mag jóg daal di saaga alxuraan ji, ñu yuuxu ko, poñe ko ba moom mu tiit. Mag ñi dem dox, kaay tuubal ko, kaay ñu jël si gone gi nga sarax ñu may ko tuubal ko. Mu ne leen du maa koy def de, gone gi maa koy tuubali. Fi mu wéeru ba ñemee saaga li ma nekk, billaahi xam na ne dëgër na. Baaba ñooñu fañ yóbbu sa baay, fañ yóbbu faydu bi amu fa woon, l'islam sax amu fa, ñoo ko fa yóbbu. Te amul 30 ans, te ñi ànd ak moom kenn amu ci 30 ans. Gàmmoom gi ma njëkk a dem, plus de 500 mètres ndeyjoor ak càmmooñ yëpp ay xale yu góor moins de 20 ans ñooy sikkar ba ma dugg ci tànt bi. Ki ko jox nag daf ne ma maa ko jox nag te am naa ci soxla, daf maa gën rek moo tax, mais fañ ko defaree dafa gën fañ ma defaree rek moo tax. Sa produit la baaba, sa produit la.
La mais pourquoi entraîneur buñ gañee équipe bi ñu ne entraîneur bi xamul dara? Moom footballut ankañ mooy football nag. Les marionnettes se font bouger, ils se font bouger. Les marionnettes ne bougent jamais, ils se font bouger. Pion damier du dox ndoxtu gi kii damier moo koy calculer, mooy pousse pion bi. Baaba, nga jéggal ma, may joxe misaal ci géew bi di tudd damier, mais ku ci nekk fa xelam mën a déggee moo tax ma versé foofu.
Dëgg la.
Baaba, dañoo ñëw ngir ziyaara la. Alal ji tuuti na, poche yu vide lañ ñëwee. Géñ naa ci Yàlla, amuñ dara. Barke Baye Niass, amuñ dara, mais am nañ lépp parce que am nañ la.
Dëgg la.
Moo tax nag damaa bëgg ñii am teraangaay. Baaba, ñaar rek laay sàkku ci Cheikh Mouhamadoul Amine, benn rek laay sàkku ci Cheikh Mouhamadoul Amine. Xaw ma fii nga leen koy maye, xaw ma buñ duggee ci biir, mais bëgg naa ku nekk rek am sharafi jox la loxo. Nangu na ko. Sécurité bi nag, su baaba duggee, yéenay fexe ba ku neex buñ génnee ñun mu dugg. Waaye xanaa nag 3 minutes yi ñuy nuyoo suñ sëriñ bi ñuy defar, kenn ku nekk da nga dem mu baara branché la ci courant bi. Nee na ma fu ngeen toll, looy yëg moom libaas mi moo ma ko laaj. Ma ne ko ñun suñ 5000 volts yi ñu accès woon fii, buñ yegsee dañ ñu koy triplé, ñu am 1500. Xam nga ñun duñ haute tension, ñun ak toute tension mooy branché ci ñun. Baaba, ñun duñ haute tension, haute tension mooy branché ci ñun di joxe. Loxo bi ñu koy jox nag, nañ ñu may ñu mën a joxe loolu. Kenn ku nekk ci ñoom am sharafu jox la loxo, ñu ne la kii mooy diw. Beneen bi ci des nag, yéen laa koy ñaan, dama koy jaay de, mais bala maa laaj seen hëddiyee ji, sëñ Sam Mbàkke mii, baaba, ba ma ko xamee léegi mosta tardé gàmmu Medina Baye, te dereti sëñ Touba la, mus koo tardé. Xam Medina, bëgg Medina, bëgg la def la bàyyi yow, def ñu ñun kóllëre ci biir doom gi ñu bokk ak moom, moo ko ci yóbbu. Dana am nag kum xeeñ mu tisooli ak kum xeeñ te du tisooli. Même su tisooleegut, xeeñ na ko. Tisooleegut, xeeñ na ko. Chérif la ca enveloppe ba joteewul dara ak li ñuy jox baaba sawal Moustapha. Gis nga, mën a piri alquran tey du am njariñ de, mën a joxe rek kay am njariñ.